Premier mai amer. Gis nga daf ci def benn jeu de mots. Premier mai, mai METS. Waaw, defu ko mai AI de. Mai mooy weer bi, beneen mai, voilà. Amer maanaam bu wex, loo xamante ne premier mai bu wexat boo xamante ne lañ ci gën a nemmeeku bokk na ci licenciement sous le régime Diomaye Sonko. Moom Le Quotidien def ci benn jeu de mots noonu ci xën mu njëkk mi ak la ñu cay waajal, les dames insoutenables des déflatés et de leur famille. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, les drames noonu la ko tuddee, les drames insoutenables des déflatés et de leur famille. Boubacar Fall, coordonnateur bu RTS, ce 1er mai est un deuil collectif. Journal bi xëyee ko ñun Le Quotidien ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Les Échos ak la mu yégal tey ci écho bi la mu xam le nee na Farba Ngom inculpé à nouveau hier avec une lourde infraction. Farba Ngom ak yeneen i daan yi nga xamante ne daal nañ ko joxoñ ak tuuma tegaat ko ci ndoddam. Journal bi xëy na ko ñun nee na le parquet vise l'association de malfaiteurs en bande criminelle organisée. Journal bi xëy na ko ñun, le procureur n'a pas requis un autre mandat de dépôt. Journal bi xamle ko ba tey nee na la presse prête à faire face à cette forfaiture. Jamono ji ak rëbb gi ak nasaxal gi nga xamante ne presse bi ñu ngi koy dund di wéy ëttug tasu xibaar yi. Journal bi nañu nag presse bi ñu ngay araftu ak ñaxtu ndax lu bëri ca ñenn ci ñoom seen i naatango ñu ngi leen di tàggatembel seenu liggéey ak yee ñu arrêté seenu doxalin. Les Échos xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi jëm ci fermeture d'entreprise de presse. Ñu dem ci beneen xët wax ci leneen di Enquête. Enquête nee na libération au prix fort. Ñi nga xamante ne ñoo bëgg ñu bàyyi leen wala ñu joxañ leen baaraam nar leen a yóbbu kaso, xëj na ñu am neneen nu ñu doxalee ba ñu bàyyi leen ñu dem. Mu ne nag fay lu bëri moo lay tax a génn dem. Moom journal bi ñëw ceeg ñun wax ñu ci mbirum caution, cautionnement ak consignation. Enquête ñëw ceeg ñun moo yi nga xamante ne bu nekk ak signification am. Ñu dem ci beneen xët wax ci leneen di Vox Populi. Vox Populi la mu xëyee ñun tey nee na si on ne veut pas tomber dans les mêmes dérives que Macky Sall et remplir les prisons. Jëm ci Seydi Gassama ak la mu yëkkati ci média yi ñi nasaxal seenu nekkin jamono ji. Directeur exécutif bu Amnesty Sénégal avertit les autorités. Waaw, moom directeur bu Amnesty Sénégal mu ngay avertir autorités yi ci nasaxal gi ñu nekkee jamono ji jëm ci organe de presse ya ñuy tëj. Lorsqu'on exerce le pouvoir, on est exposé à la critique et lorsqu'on n'est pas tolérant envers la critique, on court le risque de mettre énormément de gens en prison. Waaw, ku na ku kuy bañ ñu araftu la wala ñu critiquer la, boo nekkee ci pouvoir, boo nekkul ci pouvoir mën nga critiquer, mais boo nekkee ci pouvoir boo bañee ñu critiquer la, di nga dugal ñu bëri ci kaso bi. Moom Vox Populi di kàdduy borom Amnesty Sénégal, Seydi Gassama moo ko wax de, du samay wax de.
Préciser tamit da cee baax de.
Ah, du samay wax de, journal bee ko Man damay jottali li nekk ci xel mi rek.
Jottali rek. Leeral de.
Ah grand, man li nekk ci xel mi rek laa wax de.
Waaw, da ngay jottali.
Waaw, du samay wax.
Yow bindoo waxoo, da ngay jottali rek.
Waaw, damay jottali.
Jottali ayut.
Voilà, mu ngoog Vox Populi moo ko xëyee ñun ci xëtam bu njëkk. Sëñ Saliou, c'est la trahison du mandat de changement promis qui devrait être jugée. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ña ci yëkkati seen i kàddu, bokk na ci Amadou Gueye bu l'UMS ak la mu ca xamle jamono ji. Nee na nag ay promesse yu bëri yoo xamante ne France xëddeen. Vox Populi xëy na ko ñun dafa mel ni dañ ko daal di trahir. L'Observateur ak la mu observé tey tijji koy gëtam di xool nee na le GIGN éclaboussé à Banjul, scandaleux. Ñaari gendarme doomi Sénégal yoo xamante ne chef de sécurité président Adama Barrow lañ, dañ leen daal di viré ca palais gambien. La ko waral mooy yenn ci ay denrées alimentaires yu ñu doon jaay ca boutique yi ak lañ leen joxoñ baaraam. Loolu daal lañ leen joxoñ baaraam. L'Observateur ne dañ leen mujjee dàq. Loolu ñaaw na, mu ñaawlu ko ak di ko expliquer na mu demee woon ak numéro yi commerçant yi ñu fekk ci seen i téléphone. Moom L'Observateur loo ko loolu la xëyee tey. Tribune ak la mu yégal tey ci Tribune bi wax ci leneen, nee na augmentation des salaires des domestiques entre populisme et manipulation. Xam ngeen ne am na yenn kàddu yu ñu dégg, lu ñu déggoon ci ay bés yi ñu génn wala weer yi ñu génn jëm ci augmenter salaire yi ñi nga xamante ne ñooy domestique yi, ñiy liggéey ci kër yi. Waaw, ñiy liggéey ci kër yi noonu lañ koy tuddee, bon yi wala mbindaan ak genre yooyu, ni ñu mën a augmenter seen salaire, maanaam yokk seen payoor. Dañu ko daal di nag moom la tubaab naan technicien de surface yi nekk ci biir kër yeeg yi genre. Waaw, nu ñu leen def ba mën a augmenter seen salaire. Moom Tribune nee na mbirum populisme la, maanaam Waaw, na sa xan naka sa xandang ak manipulation goo xamante ne xëy na kenn waxul na mu mel. Tribune noonu la ko gisee. Waaw, Tribune moo ko apprécier noonu ci xën mu njëkk mi, coow la ak manipulation. Ñu dem ci beneen xët, wax ci Laas. Laas la mu xëyee ak ñun tey nee na la CAP mobilise, Amnesty met en garde le régime. Ñi nga xamante ne ñoo di waa CAP ak répression gi nga xamante ne média bi daal dinañu ko daan ñu ngi koy dund jamono ji. Ñoom kuréel gi nga xamante ne ñoo ëmb ñiy yëngu ci wàllum presse, agence de presse yi, patron yi yëkkati nañ seen i kàddu tey di mobiliser wu ngir mën a kaas seen i droit, xam le nag lii war nañu ko dakkal. Amnesty ñoom it ñu ngay daal di araftu. Laas xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Direct News la mu direct tey ci xën mi nee na la vérité des faits, yenn ci ay explication yoo xamante ne affaire morcellement de l'assiette foncière du tribunal de Guédiawaye, ka ñu ca joxoñ baaraam njiital gox ba ak ñeneen ci ay autorités yee ñu ca limee na mbir mi demee. Direct News ñëw na cee ñun di ñu ko fàttali la vérité des faits ak na mu fa demee, commission contrôle geek fa mu toll ci enquête bi. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Libération ak la mu libéré tey jilee, nee na la DIC frappe encore au cœur de la mafia. Division des investigations criminelles, vous comprenez. Voilà, DIC nee na business autour des chèques frauduleux du trésor public. Waaw, wàllum trésor gi ak la ñu waxoon ne dañ ko kii chèques yi ñu daal di njuuj njaaj. DIC daal dina ci am leen lu mu révélé ci enquête bi ak mafia nga xamante ne teg nañ leen loxo. Moom Libération xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. L'info la mu informé tey xëye ko ñun nee na la CAP sonne la résistance. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di agent de presse yi wala ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbirum tasum xibaar gi, jël nañ mobiliser wu ngir nag fësal seenu résistance, maanaam bañ ku leen noot wala nasaxal seenu liggéey. Ñoom L'info xëy nañ kook ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci yor yor ak la mu yéegal tey ci yor yor gi. Pour yéen ñi déggul wolof, le juge Moussa D, victime de ladite affaire, ne doit-il pas être réhabilité? Moom mi nga xamante ne moom la ñu joxoñ ci mbir mi après arrêt bu Cour suprême annulé décision bu cour d'appel bu Kaolack ak coow la nga xamante ne moo xew foofu la ca Kaolack, cour d'appel bu Kaolack, mbirum yoon. Juge Moussa D, ndax dañ ko war a nekk moom victime la, ndax dañ ko war a dédommager ci mbir yi, maanaam réhabilité ko, joxaat ko ay axam. Yoor yoor xëy na ko ñun samp ko laaj, ñu xaar kan moo ciy tontu. Le Soleil la mu yéeg ak ñun nee na le chef de l'État aux journée nationale de la qualité, journée mondiale, journée nationale de la qualité, journée boo xamante ne lépp lu mucc ayib la ñu koy fësal, surtout yenn ci ay entreprises. Nee na les entreprises appelées au respect des normes, entreprises yi nañu respecté produits yu qualité yoo xamante ne noonu lañ leen digal. Waaye am na ñoo xamante ne njuuj njaaj da leen a neex ngir am lu bëri. Ah, moom la Le Soleil xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Waaye le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fas yéene cee seq jéego joxoon teg loxo entreprise yi te am ci lëñbët. Moom Le Soleil xëy na ko ñun ngir jubbanti réew mi ak la mu yéegal tey ci réew mi. Nee na un rapport accablant jëm ci Amnesty sur les droits humains au Sénégal. Ak ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal, lu ci bëri mu ngay tagga tembewu, am na luy ñuul ca soow ma. Ñoom waa Amnesty yëkkati nañ ciy kàddu ci wàllu droits humains ci Sénégal. Rapport bi la mu xamle nee nañ nag jéggi na dayo, une répression contre la liberté d'expression, wàllum mën a exprimer wu ni mu gënee mucc ayib, ni mu gën a jaaree yoon, nemeeku nañ ko. Menacé sur l'état de droit, yenn ci ay menaces yoo xamante ne ñu ngi koy nemeeku ci état de droit. Seydi Gassama, on ne veut pas tomber dans les mêmes dérives que Macky Sall. En tout cas bëgguñu jaar wala daanu ci pax ma président bi fi nekkoon Macky Sall gasoon. Moom journal bi ñëw cee ñun ci xët mu njëkk mi. Bu ñu sukkandikoo ci réew mi, réew mi ko wax de du man. Record laa koy tëjee, moom laa koy ndar keppe ngir buural li nga xamante ne moo gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Record moom la mu xëyee ñun tey nee na Ligue des champions, demi-finale aller ci bu 19h jotee incha allah, contre un Barça en feu, Inter défi majuscule. Waaw, Barça bu nga xamante ne fi mu nekk nii tàng jël la daal di def, war a cee jàkkaarloo Inter mi nga xamante ne voilà mën na tamit voilà wane boppam, ndaxte amoon na fii jamono tabarkàlla. Record xëy ko ñun. Waaye gone gi tamit, gone gi yamal moom, xam naa ne temps yi ni mu sonalee ñenn ñi da leen di yemal rek. Man yemal man gone gi jaaxal na moom. Ah oustaz, gone gi yamal de tabarkàlla. Ah Lamine yamal.
Non, temps yi moom mi ngi ci moom.
Ah.
Mi ngi ci tabaarakallah li muy def te Waaw.
Léegi ci banc bi lay toog. Paa bi.
Paa bi de. Non, xam nga ne sport xale koy def. Waaw, sport moom de manière générale xale koy def. Wax dëgg Yàlla te moom mën na lool.
Xam naa waa Real yi sa classe bi mere nañ ma daal di ma Apprécier ah.
Lool. Lool kay.
Babacar, waa Real yi ñëpp mere nañ ma fi mu nekk.
Nañ raxasaat.
Salim Ba doo ah Barça, ah moo tax fi mu nekk nii yow mero, yow kon mero, kon yow ma tuddee Barça rek ci la wéeru di jubilé silencieusement. Grand Bat, yow doo Barcelone? Ah Barça, ah kon waa équipe Barça ñoo. En tout cas, yow Oustaz, looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Ñu jox leen daje incha Allah ëllëg ci beneen li si yéenekaay yi. Ñu daal di dem directement ci la pensée du jour. La pensée du jour ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, njaboot ñu fi bàyyi, Yàlla taxawu leen ba ñu yeggali mébét yi à merveille incha Allah. Yow Oustaz, Serigne Cheikh ne.